Koy félicité, di ko ñaanal Yàlla yeneen ndam yi nekk ci kanam bu baax a baax.
Champion, kontaan nañ.
Tey Balla doo dem foo ma laajee ci Aziz, moom lañ tuddee bés bi tey, 20 ans Assane Ndiaye di ko féete 2004 ba 2024. Looy wax ci tey loolu?
Waaw, kontaan nag ak mbégte, di ko wax ne yàgg nañ ko féete, di ñaanal Aziz jàmm ak Assane Ndiaye bi nga xam moom yàgg naa tëgg làmb, kon kontaan ci yow.
Keroog Daouda Diagne daf ma wax benn wax ci Aziz, mu ne ma 2004 bi ñu waree tëgg lamb, ñoom am problème, Aziz Ndiaye moo décanté seen situation, yëkkati 710 000 jox leen, ne leen dem leen RTS def publicité. Mbir ma fa la jaare ubbeeku, ñu bari xamuñu woon loolu sax. Yooyu loo ci wax?
Yàgg na ko def, yi nëbb moo ëpp sax yi feeñ. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak Seetaan na ko.
Reug Reug keroog seetaan nga ko? Ban heure nga ko seetaan? Ban heure nga ko seetaan, Balla?
Heure ko Sénégal yëpp seetaanee.
Noo gisee combat MMA bi?
Neex na.
Ay Balla Gaye 2.
Mais Moussa Ndoye ngi noonu de. Mbaa xam nga ne lii mooy 10 litres. Kii la Ama Baldé daan xëppoo. Supporter yi jug ba ci kaw.
Yéen, Moussa Ndoye lu mu
Tey Moussa Ndoye tey moo loolu la jël tey.
Bamba, Moussa Ndoye lu mu nar?
Moussa Ndoye bëre ba dee la nag tey. Le retour de Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye bi ma daan gis Iba Mar laa gis tey de.
Mais dégg nga coach bi nee na moom na jël lépp. Waaye moom daan bi moom Moussa Ndoye.
Laa ilaha illallah.
Mais làmb ngi nii, xam nga mbindum làmb bu tollee fii.
Waaw.
Da ngay gis sëriñ si commencé def seen liggéey.
Waaw, fi mu toll Ñu ngi teg ay.
Ñi yor kurus gi. Yaa ngi gis cumbukaay bi.
Wala ñu ngay boyal.
Est-ce que mais boyal bi, man li ma jaaxal. Dañ ni woon fourne 3 millions la.
Waaw, interdire woon nañ fourneau de.
Ah.
Waaye fourneau ngi ni di boy de.
Kii daal mu ngay boyal di teg. Mu ngay boyal di teg.
Champion bi.
Mais dafa mel ni combat bi ñor na la de.
Da moo daf maa jaral.
Mais gis nga.
Nii rek laa mer ngir waa Yaraax rek.
Mais pourquoi tey combat bi nga téewee ko nii?
Waaw, xam nga boo nekkee xale ñëpp wóolu la te defoo fi dara, ngay ñaan Yàlla, ngay ànd ak nit ñi si yar ak teggin ak jàmm. Bu gaa yi xewlee ne la kaay yoo lañ teg fii, da ngay jaay sa ngor, jaay sa lépp. Damaa gore, séeréer la.
Mais damaa dégg mbay guy gi mu ni mooy attaqué, mooy duma, mooy daan.
Waa, incha Allahu rabi, lamb ju gaaw ngay gis.
Lamb bu gaaw.
Lamb bu gaaw ngay gis.
Nee na lamb bu gaaw lay doon.
Moussa da koy daan.
Mais loolu foo ko teg?
Si Yàlla ak yeneen bi bii maye bi may nit muy kattan muy wax. Incha Allahu rabi fii la. Yaraax guddi guddi Yaraax.
Mais lan moo la may loolu?
Yàlla rek, gëm Yàlla ak yeneen toom, doyloo ko, am ay mbokk it.
Ay mbokk.
Am ay mbokk.
Tey ban Moussa moo ñëw?
Moussa ba nga xamoon bu njëkk. Xool ko.
Ba muy bëreeg Tonnerre.
Xool ko. Yow xoola, man bul ma laaj, xool ko rek.
Ah.
Xool ko. Wallahi lazim.
Salaali Mohamed wala Ali Mohamed la. Oh. Yaa ngi gis Moussa Ndoye yow? Mais est-ce que yaa ngi gis Moussa Ndoye? Moussa Ndoye ngi noonu ndeysaan.
Ci forme de.
Mais xoolal ma lii yow. Lamb moom moo neex. Ndeysaan. Xam nga li ma gën a neex mooy accompagnant bi day sol sañ sa ba jekk. Mais bu gisee mbër mi dootul xool lu weex la sol wala dara. Tey gis nga boo xoolee ñi ko dar.
Ah, Yaraax lu fa.
Tey waaye Yaraax képp dañoo ngemb seen mbër.
La ilaha illallah.
Gis nga loolu cëppi cëppi. Waaye booy naar.
Boy naara ngi.
Mais ñi war a bëre bëre wuñu, lu tax? Dafa bëri ay mbër yoo xamante ni fi mu ne nii amuñu combat te loolu du yoon. Mais Moussa Ndoye ngi noonu.
Boy naar ndeysaan.
Waaye borom Yaraax a ngi noonu, ñu ngi koy diw. Ñu ngi koy diw. Ñu ngi koy diw sunguf si. Li sunguf fan la?
Ah, man de est-ce que duñ ne la ay suufu armeer laak lu ne.
Ah. Ndeysaan, xoolal ma loolu.
Boo jàmbaar su meeku na. Boo jàmbaar su meeku eh.
Wóos da ngay solanteeg moom. Wóos da ngay solanteeg moom, nee na ko ñu daw. Nee na ko ñu daw ndax combat bi moom moo ci des. Alaaji Medoune Diouf.
Bamba Thiam.
Nee naa la yéen a ngi koy am fii ci MPROD. Nga xamante ni saa su ne lépp lu ngeen bëgg dañ leen koy jox. Muy ci culture, muy ci sport, muy ci lépp loo xamante ni nii information la dañ leen koy jox. Waaye tey baa yëg nga ni tey mooy 20 ans wu ki nga xamante ni moom mooy Bawal Production.
Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye moo xoolee licence yi moom moo ci mag ci ñi fi ne. Waaye tey tëgg na bis boo xamante ni tey ci arène nationale la. Ñu ngi ci 19 heures 40 minutes. Tey la dimanche 10 novembre ci arène nationale. Mbaye Gouy Gui moom moo nekk sunu ginnaaw, waaye Moussa Ndoye moom la ñu jàkkaarloo. Ñu ngi lewtoo, seeni loxo laalante wunu, jegente wunu. Kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw jàkkaarloog sa morom di lewtoo.
L'expérience face à la jeunesse.
Waaw, mu ngi noonu. Moo tax kenn gis nga boo xoolee Moussa Ndoye mi ngi ni tekk moom jàkkaarloog moom, waaye Mbaye Gouy Gui moom it mi ngi taxaw jàkkaarloog moom. Mbaye Gouy Gui moo jiital tànku ndeyjoor.
Mbaye Gouy Gui waxuñu woon lii de.
Waaw, dinañ ci xam dara léegi.
Ne woon na ma bu arbitre bi sifflé rek ma dal ci kawam.
Waaw, mais boo xoolee xama làmb kenn du ko sorxo sorxo.
Waaw, loolu la de.
Ta sa adversaire boo ko joxul cër mën nga am lu la bett.
Man waxi mbër du ma ci dóor sama doom.
Du ma ci dóor sama doom. Moo tax ñoom ñaar ñu ngi lëttu. Léeg-léeg nga gis Mbaye Gouy Gui suul tànk yi taxaw.
Loolooy mbër muy waaj a dem.
Mbër muy waaj a dem.
Bu demee lu mu fay fekk.
Wala waaw, surtout loolu Moussa bëggoon naa dem.
Moussa Ndoye xeex la woote de.
Mais li ma jaaxal, li Mbaye Gouy Gui war a def, Moussa moom moo koy def.
Waaye tànkam bii mu koy sexal. Pour lan la?
Pour lan la? Moussa door na, Moussa door na, ñu ngay xeex. Jàpp na ko, rëpp na ko, kadapi kadapi. Moussa Ndoye daan na ko. Moussa Ndoye daan na ko.
Lii mooy fulla.
Moussa Ndoye daan na ko. Moussa Ndoye daan na ko. Waxalal ma loolu.
Lu xew Yaraax?
Lu xew Yaraax?
Lu xew Yaraax?
Kenn xamul.
Yow, lu xew Yaraax?
Kenn xamul.
Yow, lu xew Tabla Feeraay?
Kenn xamul.
Bamba Thiam?
Kenn xamul.
Mbaye Gouy Gui daa jommi.
Mbaye Gouy Gui xamul lu ko daan.
Sama yaay baax na ja mbër mu daan sax sànni tey muy jeex.
Ah.
Waa Mbaye Gouy Gui lu muy jeex?
Kenn xamul.
Ay waay, Mbaye Gouy Gui lu ko réer?
Mi ngi mais nag daan na xam ne ndaanaan la doon bëreel.
Bamba Thiam, Mbaye Gouy Gui lu ko réer ba muy jeex?
Kii muy bëreel moo daan Tonnerre.
Mbaye Gouy Gui.
Kii muy bëreel.
Mbaye Gouy Gui lu ko réer ba muy
daan na ay champion.
Waaye Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye tey def na yëfu ndaanaan.
Ndaanaanu Yaraax bi juddu na.
Ndeysaan.
Mbaye Gouy Gui ngi bo moo ngi baalu bool bool yi.
Oh.
Xam na ne
Mbaye Gouy Gui am na lu ko bett tey.
Coach boo waxoon na ma ko.
Nee naa la tamit.
Nañu dellu seeti boo Yaraax.
Ñu dem xooli ko.
Ay waay, ndaanaan ba.
Ñu dem xooli ko.
Waaw.
Mais lii neex na de.
Tey nga gis lu garaw. Tey nga gis lu garaw.
Yaay borom Pikine, ginnaaw raay.
Waaw.
Yaay borom Pikine.
Waaw, lépp liggéey la rek. Xam nga lamb moom duñ ci gan quoi. Xam nga nit lu muy liggéey 20 ans pour def ci lu nit ñi kontaan yomb na quoi, waaw.
Gaay ne Assane saa bu tëggee gaay ni fu mu ko jëlee.
Waaw, mais lamb ñun dañuy lamb, dañuy xam li ñuy def. Ñoo gone yi xamante nañ, am na ñooñ ñooy téye seen bopp ñëw na kaay tëgg ma, boo ma tëggee damay génn te wax nañ dëgg. Tey jii nii da lay leer ne boo yi bëre fii ak 2 semaines, 3 semaines, ñëpp laal grand combat. Xam nga bu baax li ma lay wax.
Mais sa diggante ak Aziz Ndiaye lan la?
Mais Aziz sama mag la, sama frère la, mel ni ñu bokk ndey ak baay rek. Sama diggante ak moom loolu rek la. Yéene na ma, yéene naa ko. Te am na fu ma teg, am naa fu ma ko teg. Mu yàgg ma taxaw, yàgg ma jàppale si lépp. Su ma amoon tey lu ëpp lii dinaa ko tuddee Aziz, incha Allah waaye.
Léegi xam nga ni ci doyen yi nga bokk.
Waaw, non, loolu Yàlla moo dogal. Licence bu nekk Sénégal, sama licence moo si mag. Mais duñ ko wane woo, duñ ko tiitaroo. Liñ koy defee mooy liggéey, nit ñi xam ne lii doyen nii lay def.
La mooy secret bi ba Assane doo ko dégg ci lu bari?
Waaw, mais dañuy liggéey rek. Xam nga am na liggéey yooyu boo amul jot. Ñu ngi pàkk ba di liggéey, suñ jógee pàkk ba ñu ngi si làmb ji. Amuñu jot nekk di werante wala ñuy xuloo wala ñuy ŋaayantoo, déedéet. Affaire bi fii la.
Mais des fois Assane dina am lu ko metti, mais day jël yëpp.
Non, xam nga cell rek wax la quoi.
Cell wax la.
Di tootonte di wax lu ñaaw, non, duñ ci fekk.
Mais après luñ mën a xaar?
Luñ gën a xool rek gën a gis.
Mais am na fii ak deux, fii ak un mois di nga gis leneen lu leer.
Léegi dañuy wax ne.
Lii nga def nii lan la wundu?
Saa man kàkkataar laa nag.
Non déedéet, lii lan la wundu? Loo bëgg a wax?
Man daal en tout cas kàkkataar laa.
Ah. Très bien. Mais gars yi ne combat bi dañ lay nelawal de.
Ñun ay taalibe Serigne Saliou lañ, neexuñoo nelawal, dañoo nelaw ca daara ja ba yeewu.
Luy loolu? Eh, dégguma ne ça.
Jàmbara.
Waaw.
Yàlla yàlla def jàmm.
Mais li nga waxoon yaa ngi ci ba léegi wala da nga dem open press ba?
Jàmbar. Déjà jënd nañ ko Ndakaaru.
Luy loolu?
Ah.
Eh mais yaa ngi dégg lii.
Ci
Nee na Siteu génnee nañ ko Ndakaaru.
Ci histoire lamb man maa tere mbër open press Ndakaaru man.
Eh. Eh.
Sa Touba nga nee ma naan ko anam. Ndekete Sa Touba nag mën ngaa dem foofu te duñ la xam.
Non, man mun na maa dem fu ne.
Lii moom de boo demee duñ la xam.
Man mun na maa dem fu ne.
Mais saa fi nga génn nooy na ak
Fa laa jógee sax, fa laa sañsee ñëw fii de.
Non mais Sa Touba dafa wax lu garaaw. Dani dafa tax mbër bañ a open press fii ci Ndakaaru.
Xam nga man dama ne danaa dem ci open press ba. Boobu ñu ñàkk jàmm gën gépp, mais dinaa dugg ci open press bi, du loolu laa wax. Ñu jël open press bi yóbbu ko Jonwaar.
Di nga dem wala
dinaa dem Jonwaar.
Samba. Hop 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 hop. Mu ne.
Taxawal, affaire yi doo ci def.
Bi jom bu ñu wuti jee jom, bi mu jotee wuti nga jom, wuti ngor, bi mu jotee donn nga ko ci sa baay, donn nga ko ci sa ndey ji la jur. Abdou Aziz borom fit nga. Li waral ku ne naan Abdou Aziz dafa tàng, déedéet, jom jee bari, fit wee bari, ngor gi moo bari. Waaye Abdou Aziz, sa bis bi na la leer ni bis bi moom moo ko yow kese de, bis bi sunu bis la ñun ñëpp. Abdou Aziz, ñu ngi lay ñaanal bis bi yàlla na la jig. Jàmbaar nga, gaynde nga, liggéeykat nga, liggéey moo la indi fii nga nekk tey. Le bienfait n'est jamais perdu. Nit ku baax nga, def ko lu baax nga. Masata ala, jërëjëf Pa Mbaw. Mbaw ah jël.
Waaw, tuuti rek ma ni. Salaamaaleykum.
Xam la rek.
Mais lan moo tax loolu?
Ah.
Lan moo tax loolu?
Non, ku ma xam la rek.
Est-ce que du waa MMA bi?
Non, ku ma xam la, sama télé, sama salle la daj yi bëccëgu ndara kam.
Sa diggante ak yàlla.
Waay, waaye si barke sëñ Bamba. Waaye ku ma xam la.
Mais kooku lu ko dal?
Ku ma xam la rek.
Mais ba télé kese la. Ba télé kese la.
Ah.
Ba télé kese la.
Non, télé kese la jël. Digg bëccëg amin.
Mais boo ko jàppoon loo koy def?
Non.
Ak sa ay doom.
Su ma ko jàppoon xam naa xam dina ku ma xam lay doon.
Yàlla na yóbbu sa Waa ñu ne dara ko dara tëj bët.
ku ma jege lay doon, waaye sant yàlla yàlla. Waaw, ku dem. Ku ma jege lay doon. Sant Pare naa, xool ma.
Mais yaa ngi ci wàccaay bi.
Waaw. Moo man moo bëgg xarim. Xarim. Liiru jaan kay duma mu ñëw si man ma duma ko.
Mais yaa ngi koy may contact wala?
Nees maa kay.
Yaa ngi koy may contact. Sénégal la teewal.
Incha allah.
Mais Reug Reug barki de moo Ndiaye moom moo jël.
Ñoo ngi koy félicité baax a baax a baax. Ndax drapeau Sénégal la yóbboon. Sigil na Guédiawaye. Sigil na Sénégal.
Mais dégg naa bu pare Balla lay laaj.
sigil na Waaw, baax na ba boobu.
Sant yàlla rek. Yàlla yàlla barkeel.
Tey empereur bi ñëw na, pare nga pour wutal ko titre roi des arènes?
Yàlla yàlla mottali lépp ci mbaaxam.
Dama ne empereur bi ñëw na, ndax pare nga pour utal ko adversaire boo xam ne moo yor titre roi des arènes?
Yàlla rek a xam. Yàlla rek a xam.
Waaw, moo tax ñu way ko.
Ndeysaan.
Barki Mouhamed.
Liggéey bi métti woon na.
Non, métti woon trop vraiment. Ndax waaj nañ ko presque un mois et quelque. Parce que koo laaj Abdou Aziz Ndiaye day bañ quoi, danaan non dugg fi génn fi.
Ci Facebook beeg ci YouTube beeg tur bi, ku ko bëgg a seetaan nooy def?
Waaw, mais da ngay def Cokos Mele Seck wala nga laaj Bamba, ndax Bamba mooy man may lépp. Mais bëgg nañ nag saa recevoir ñu quoi vraiment. Bëgg nañ mu recevoir ñu woo ñu quoi vraiment, wax dëgg yàlla.
Après dinañ waxtaan ci biir Bantamba TV.
Jeex na incha allah bu neexee yàlla.
Dafa am ñoo xam ne dañ leen a war a fay ñu noppi, mais dafa am ñoo xamante ni dañ leen a war a fay ñu wax.
Dëgg la waay.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu internet yi lay seetaan yëpp, di abonné ci chaîne bi. Di leen ziar, di leen bëggee bu baax. Ni nga ko waxee rek, Sénégal fi ñu toll nii tax mu lëmbajoo mooy ñii wax xamuñu, ñi xam waxuñu. Waaw, loolu nag day indi day gëlla góose daal maanaam. Waaw.
Mais tey nu ngeen ñëwee?
Tey ñëw si yar ak sérénité ak dal, bàyyee ko lépp. Na jël ranjang ranjang beeg kanjang kanjang bi, na jël lépp.
Ba léegi mu ngi va et vient de.
Non, na va et vient, pexe du yàqoo cim xel.
Fu muy yàqu?
Ah.
Ci yaram.
Ma xaw ma daal, ma yaa ma gën a xam. Waaye daal fi mu toll nii li si bopp yi
Rëyub taat kese.
Mu ne.
Nee na yaa ni woon rëyub taat kese la def.
Non, noonu rek lay def, day karang karangi rek.
Kon su mbay mbër la de.
Non, mbay mbër la. Champion bu mag la. Loon bañ bañ njomboot nangul ko noppam yu gudd.
Mais nee na mu neex leen, da ngeen di daanu, mu naqari leen, da ngeen di daan te moom mooy duma, moom mooy daan.
Waaw, loolu am neex-neexam lay wax moom. Xam nga neex-neex yëpp dañoo baje ba neex sax neex la sant.
Waaw.
Neex-neex yëpp dañoo daje si neex. Te li dof bi doon wax rek. Bëre comme football la, ñett ci am solo. Bal bi, arbitre bi ak camp yi, ñi ci des ñëpp a bokk bëgg-bëgg. Dinaa la wax ne mbay guy gi balaa moo xam nu mu demee, arbitre sifflé ba rocceeku seen diggante. Lay doog a def les pieds sur terre, doo xam ne da doon nax boppam rek. Te kuy sàq mi te sexoo dara, say ŋaam ngay sonal.
Waaye.
Bàyyee ko ba ci kanam rek.
Yékini ko mat.
Mu ne.
Yaa bëre woon ak Yékini, Yékini mat la.
Non, loolu c'est l'histoire appartient au passé, mais l'histoire ne ment pas. Démb wees na, mais du ñu tee fàttaliku. Loolu lu am la, lu ñu defoon la ba pare. Di ko sante borom bi ñu mayoon kattan gi, may ñu tey ñu fekk ko, di ko taxaw di ko wax, ndax am na ñoo xam ne jóge nañ fi, gënuñu leen a jàmbaare, mais Yàlla loolu la dogal. Mais ma lay wax ne loolu noonu, ah ndeysaan, bu démb doon tey, kon lamb ji dina taxawee neneen, waaye nag tey la mbir yi neex.
Alaaji Medoune Diouf. Nee naa la yéen a ngi koy am fii ci MPROD, nga xamante ni saa su ne lépp lu ngeen bëgg dañ leen koy jox, muy ci culture, muy ci sport, muy ci lépp loo xamante ni nii information la, dañ leen koy jox. Waaye tey baa yëg nga ni tey mooy 20 ans wu ki nga xamante ni moom mooy Bawal Production.
Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye moo xoolee licence yi, moom moo ci mag ci ñi fi ne. Waaye tey tëgg na bis boo xamante ni tey ci arène nationale la. Ñu ngi ci 19 heures 40 minutes. Tey la dimanche 10 novembre ci arène nationale. Mbaye Gouy Gui moom moo nekk sunu ginnaaw, waaye Moussa Ndoye moom la ñu jàkkaarloo. Ñu ngi lewtoo, seeni loxo laalante wunu, jegente wunu. Kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw jàkkaarloog sa morom di lewtoo.
L'expérience face à la jeunesse.
Waaw, mu ngi noonu. Moo tax kenn gis nga boo xoolee Moussa Ndoye mi ngi ni tekk moom jàkkaarloog moom, waaye Mbaye Gouy Gui moom it mi ngi taxaw jàkkaarloog moom. Mbaye Gouy Gui moo jiital tànku ndeyjoor.
Mbaye Gouy Gui waxuñu woon lii de.
Waaw, dinañ ca xam dara léegi.
Ne woon na ma bu arbitre bi sifflé rek ma dal ci kawam.
Waaw, mais boo xoolee xama làmb kenn du ko sorxo sorxo.
Waaw, loolu la de.
Ta sa adversaire boo ko joxul cër mën nga am loola bett.
Man waxi mbër du ma ci dóor sama doom.
Du ma ci dóor sama doom, moo tax ñoom ñaar ñu ngi lëttu. Léeg-léeg nga gis Mbaye Gouy Gui suul tànk yi taxaw.
Loolooy mbër muy waaj a dem.
Mbër muy waaj a dem.
Bu demee lu mu fay fekk.
Wala waaw, surtout loolu Moussa bëggoon naa dem.
Moussa Ndoye xeex la woote de.
Mais li ma jaaxal, li Mbaye Gouy Gui war a def, Moussa moom moo koy def.
Waaye tànkam bii mu koy sexal. Pour lan la?
Pour lan la? Moussa door na, Moussa door na, ñu ngay xeex, jàpp na ko, rëpp na ko, kadapi kadapi. Moussa Ndoye daan na ko. Moussa Ndoye daan na ko.
Lii mooy fulla.
Moussa Ndoye daan na ko. Moussa Ndoye daan na ko. Waxalal ma loolu.
Lu xew Yaraax?
Lu xew Yaraax?
Lu xew Yaraax?
Kenn xamul.
Yow, lu xew Yaraax?
Kenn xamul.
Yow, lu xew Tabla Feeraay?
Kenn xamul.
Bamba Thiam.
Kenn xamul.
Mbaye Gouy Gui daa jommi.
Mbaye Gouy Gui xamul lu ko daan.
Sama yaay baax na ja mbër mu daan sax sànni tey muy jeex.
Ah.
Waa Mbaye Gouy Gui lu muy jeex?
Kenn xamul.
Ay waay, Mbaye Gouy Gui lu ko réer?
Mi ngi mais nag na xam ne ndaanaan la doon bëreel.
Bamba Thiam, Mbaye Gouy Gui lu ko réer ba muy jeex?
Kii muy bëreel moo daan Tonnerre.
Mbaye Gouy Gui.
Kii muy bëreel.
Mbaye Gouy Gui lu ko réer ba muy
Daan na ay champion.
Waaye Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye tey def na yëfu ndaanaan.
Ndaanaanu Yaraax bi juddu na.
Ndeysaan.
Mbaye Gouy Gui ngi bo moo ngi baalu bool bool yi.
Oh.
Xam na ne
Mbaye Gouy Gui am na lu ko bett tey.
Coach boo waxoon na ma ko.
Nee naa la tamit.
Nañu dellu seeti boo Yaraax.
Ñu dem xooli ko.
Ay waay, ndaanaan ba.
Ñu dem xooli ko.
Tey suba am na lu ma wax ci benn émission, nee naa Moussa Ndoye leen rek moo ko arrangé kii, kon Mbaye Gouy Gui leen rek moo ko arrangé si combat bi. Mu woo ko ci xeex, mu wuyu ko, mu dem jëli ci suuf. Mais li tax mënut a def loolu mooy poids bu mu jël.
Poids bi.
Dafa kaname. Mbër soo kanamee bëgg a jëli tànk, suñu la fàqatee wala ñu reculer rek, Da ngay surux.
Da ngay wàcc.
Te na sant Yàlla, su saxaloon xeex bi mën naa am lu gën a garaaw loolu. Waaw.
Mais moom bëre bi moo ko arrangé woon, mais Moussa Ndoye daf ko xañ.
Bëre su la arrangé doo kaname, da ngay mobile.
Nga xam ne sa adversaire su déclenché coup rek nga juyoo ak moom. Mais soo jëlee yenn poids yi, da ngay def escale ci yoon bi. Escale boobu la def waa ji maar.
Waay Saliou waay.
Xaadim Bamba yasi bu góor la wala.
Gis nga làmb. Làmb nee nañ la ñaari dugg waaye benn ay génn. Tey bu Moussa moo génn. Mais gis nga bawal bawal yaa ngay daanu tey. Xoolal ma, xoolal ma, xoolal ma. Ndeysaan, xoolal ma lii, ma ku ko waxoon du ko gëm.
Lamb baaxul.
Ah.
Lamb musiba dëgg la.
Mais lii ku ko waxoon du ko gëm.
Waaye ndaanaan baa nga fële di ñu xaar.
Ah, muy kan?
Ba yaram.
Waa lii doy na waar waay.
Jërëjëf waa.
Lii doy na waar.
Aw ma seen fay. Sama papa ngi nii, Père Mbow. Yal na Yàlla fal cat, Père Mbow. Man kontaan naa de. Sama xol sedd na. Gis nga Lamb nañ ma teg sama place.
combat bi. Loolu combat bi dafa gaaw.
Non, waxoon naa ko, billaahi duñu bëre une minute. Dama leer, dama am yaqin. Dama am yaqin. Jërëjëf.
Man nga sagal. Non, kii suma doom la.
Xale bi daa daw song la.
Seydi Aboubacar Sy moo nu boole. Su ko tuddee bala ma am jàmm damay tuur xéewal ba pare soog a mën a nekk. Dégg nga li mu wax? Kii sama papa la, loolu la Yàlla dogal. Man damaa bëgg nit ñi comprendre ma, xam ni ala kulli haal.
Sëñ Babacar nga bëgg.
Waaw, ba pare doog xale yi sumay doom lañu.
Ñëpp say doom la.
Barki Seydi Aboubacar Sy Malick, fi ne waa Kër Sala nga may seetaan. Ci impro direct.
Waa Kër Ndioba.
Ak Kër Baba.
Ak Kër Birima.
Ak Minam Diop.
Ak Wela.
Ak Kër Mor Fall.
Waa mais waa Tamba.
Waaye waa Kër Ndioba nag.
Waa Kër Bakar nag.
Ma ni yaa bëgg saw xeet, yaa bëgg sa deret. Waaye barki Serigne Babacar Sy, bala ma am jàmm. Medoune Diouf. Dama ko wutal ca Kër Sala Pak. Boo xamante ni day ànd ak Jami Gueye. Ñu ñëw foofu di dallu. Ndax léegi nag mooy le palais. Foofu mooy le palais.
Yow da ngay ñëw ba dem.
Damay ñëw bay dem. Damay doon sama benn mbër. Ànd ak ñoom X9. Waa école Wal Fajri. Ñëw, Yàlla may ñu ndam balañ. Muy suñ première sortie. Ñaan Yàlla mu continuer parce que mbër yaa ngi si Maa ngi fi, ñoom ñaar ñi ku si nekk am Moussa Ndoye yore naa ko revanche.
Fan nga ne? Waaw.
Baax na adversaire.
Moussa Ndoye bu bees bi.
Bu bees ba, Moussa Ndoye bi gën a bees, bi gën a pire laa daan, bi gën a ës.
Mais Moussa Ndoye bi.
Bi gën a ës laa daan.
Non, Moussa Ndiaye, Moussa Ndoye léegi day attaqué.
Bi gën a ës, bi gën a ës, dama kaa duma woon daan ko. Bu ñëwee ma duma ko daan ko.
Barki démb dama ko gis mu xeex ak kee xeex bu metti doomu dàngu.
Moussa Ndoye dama ko duma woon daan ko.
Waaw.
Mbaye Gouy Gui daf maa yore revanche, daanu na ma daan Caatu Yaraax.
Mais gars yi xanaa nañ la ragal.
Waaw, loolu demee tey dama waroon sax face à face bu lamb waxoon dëgg.
Waaw.
Mais dama la laaj ko Assane Ndiaye kan laa waroon face à face, daf mujjee daw ba daje minute yi.
Assane lañ koy wax.
Laajal ko Assane, waaw.
Mais saa tey lu ko daan?
Non, benn instant lamb la, lamb day wor.
Waaw.
Lamb bu ñu la fi seen doo fit da ngay tiire, bu ñu la seen doo tiire nga fit.
Mais attaqué bi ci moom lañ ko doon séntu.
Waaw, si moom lañ ko doon séntu.
Waaw.
Waaw, mais Moussa Ndoye même boo tegalee garde normal rek nga xam ne droite bi la ci am. Waaw, parce que daf fausse garde ba si yàgg mu def garde normal. Màggatum koro koro rocc na.
Waaye Mame Balla waay.
Man rek maa mën si moom dara. Dañ ma ko jox ma duma ko daan ko.
Ma def li may def. O kii sànq ne ko dama koy daan. Maa ko xëpp loolu, maa ko xëppoon Tapha Tine contre Balla Gaye. Contre Balla Gaye maa xëpp Tapha Tine gàllaaj boobu. Maa ko xëppaat mbay guy gi.
Sànq leen di wan xeex bi yow la kon.
Maa indi lépp.
Li ñu xëppee, li ñu xëppaate.
Maa indi lépp, maa koy indi. Ñëpp ak may woo. Sëriñ yëpp ak may woo. Sëriñ yëpp man la ñuy woo naa ma waxal. Lambu Modou Lo, lambu Modou Lo, lambu Modou Lo Siteu. Xam naa ko, Ama Baldé. Ama Baldé. Moom ak Franc. Xam naa ko. Reug Reug. Reug Reug, Reug Reug. Reug Reug ak Boy Niang. Xam naa ko.
Ndax maanaam lëg gaaw na lool.
Nga ni, nga ni.
Dama ne woon tànk ne pexe du yàqoo cim xel. Booba lii lañ doon sóor. Ñëwagul te mbay guy gi mun ta am sëriñ bu dul tey.
Waaw.
Tey rek la mës a am sëriñ.
Mais lii foo ko tegoon?
Dañ ko waroon a dóor mu daanu, droite boobu da ko war a atteindre, mais daw bi mu daw moo ko may sens.
Mais attaque bi ci mbay guy gi lañ ko doon xaar.
Waaw, mais moo tax buñ la seenoo fit da ngay fital. Coach yi toog si banc yi, ñun xam nañ bu baax stratégie bi mbay guy gi di indi.
Oh, ba li ngay wax.
Dañ ko dul may fu mu noyee.
Loolu foo xamee woon?
Dama ne ko taxawal ci xef yi.
Waaw.
Bu xefee ñu dugg ci biir bët yi.
Li yàqu digal.
Maa ko digal mu dégg ndigal def ko te li ci kanam mooy ñëw 100% yaraax bi. Dañuy toog si kaw lamb ji, dañuy aak, dañuy gérer incha allah.
Kon beneen Moussa Ndoye moo ñëw.
Affaire bi.
Waaw, coach Bathie.
100% la. 100% yaraax, Wës Jàmbaar, Moussa Ndoye, Caatu Yaraax, Eau Chaude, Boy Diop, Bul Jaaxle, Ama bu yaraax, Baara saa yaraax numéro 2, Samba Ama yaraax, Léopold. Mbëri xoolal barki Serigne Touba Mbacke, nañ ñu xaar lamb ji ñu ngi ñëw. Seul le travail paye.
Et on est en train de travailler. Yëngalagul, des na saison bi, incha Allah dina gën a neex lool. Yaraax kese, merci, jërëjëf. Jërëjëf, merci.
Xam nga ne xale dañ laa bëgg.
Ah non, samay gaañ lañu, samay waay la.
Kii jàmbaar la, gaynde la, mooy jàpp booy di leen teg lu metti sama kanam. Parce que alxuraanul karim. Billaay walaay, chaque jour ma xuloog moom. Kii jàmbaar la, gaynde la. Waaw, na ko ñëpp félicité, na ko ñëpp jox cër.
Eumeu Sène, may ñu chance. Eumeu Sène, may ñu chance.
Sène daf ñuy may chance.
Wala Balla Gaye. Eumeu Sène wala Balla Gaye. Eumeu Sène wala Balla Gaye, nañu may chance. Non, non, pas teel, ñu ñuy champion. Waaye ñu ñëpp champion la fi daan. Eumeu Sène wala Balla Gaye.
Balla Gaye ba
Bu Guédiawaye.
Balla Gaye mu ñëw fii.
Balla Gaye bu Guédiawaye.
Waa defal nang, defal nang, waa defal nang, yéenay ñan bu.
Ñun ñëpp la ñuy jël. Ñun ñooy supporter Moussa Ndoye lébu yi.
Yow yaay kan?
Man maay Baye Sini bu Yaraax. Baye Sini bu Yaraax. Waaye wala boog.
Saa beneen Moussa Ndoye moo ñëw.
Moussa Ndoye bu bees tàkk bi la ñu indi.
Xale bu ndaw bi la.
Barki Serigne Touba. Eh, Balla Gaye wala Balla Gaye wala Lac de Guiers wala Eumeu Sène ñu ñëw.
Mais defal ndànk nag, damaa bëgg ñu waxtaan. Non, est-ce que.
Waaw, yow man ay sembala lépp.
Non, jàmbarewul de.
Waaw, yow ñu ragal dara. Loolu déggoo ma. Gars yi matuñu 1015. Ñu ay lebu leen dem génn.
Defal ndànk, mais ay Balla yi ngay wax nii, ay ëmma ñoo dàq mbool li de.
Barki Serigne Touba. Jëlu ma rek, jëlu ma rek.
Waa déglu léegi, dégloon te
Ñooñu duñ si, maanaam ñooñu noonu ngay gis duñ si filtre.
Duñ ci lan?
Duñ si filtre.
Ay lan lañ?
Ñooñu déggoo ma la, benn jooy la.
Benn jooy.
Barki Serigne Touba, ñooñu matuñu, waaw yow ñooñu matuñu si moom. Ñooñu matuñu si moom. Benn gulu la.
Te am na gulu.
Te Alaya Ndefleng bi lay koy jox. Alaya Ndefleng beeg waala.
Bamba, Yaraax Dalifort, xam nga lan moo leen tareel ci lambu? Yaru. Mais bés ni ki tey comprendre nañ ni lambu yëfu dëmu la, yëfu reewaande la, yëfu mafia la, yëfu dof la. Ñun ñoo gën a dof ñëpp, ñun ñoo gën a réew ñëpp, ñun ñoo gën a katakay ñëpp, ñun ñoo gën a tegal ndeem ñëpp.
Loolay lan, loolay lan, loolay lan? Yaa yëngal. Yee. Mais muy ma. Waaw, ñëwal. Mais tey lu la yëngal tey?
Waa, yëngu rek.
Tey la moo la yëngal?
Waaw, war a liggéey rek. War a yëngal rek.
Mais tey da ngaa nag àll.
Waaw. Ay waay, ay waay. Doy na waay.
Waaw.
Waaw, ñun ay xale lañ.
Waaw.
Dañoo ñëw pour liggéey.
Non, da ngaa bëgg a wane ni Reug Reug démb yëngal na.
Waaw, dañuy feetu.
Waaw.
Waaw, dañuy feetu di wax ne nag ko Sénégal yëpp.
Waaw, si.
Ñëw teeru si.
Si.
Waaw, parce que ku def lu rëy nag am lu rëy.
Am lu rëy.
Waaw.
Kon loolu, kon victoire boobu moo la jàpp ba nii.
Pareeguñ.
Ah.
Moo ñu jàpp ba fin saison.
Waaw, defal ndànk
ba le 22 juin laa la wax. Déggoo ma de. Moo ñu jàpp ba le 22 juin.
Kii tëggal Boy Niang moo leen mag de.
Kooku sam papa la. Dañ koy nuyu de passage.
Waaw.
Waaw.
Mais bi ngeen jógee ci biir.
Waaye doonu baay doo ma koy jël te la woon sa maam sa sët lay dem. Waaw.
Loo bëgg a wax foofu?
Je suis le digne fils héritier de mon père.
Xam nga dama ko laaj barki dem, mu ni ma lu mu lëndëm lëndëm bukki for béy.
Waaw. Waaye fii du lëndëm.
Fii lan la?
Fii day leer leer ba bukki romb ba béy romb bukki. Déggoo ma de. Arène nationale amul lëndëm, day xel di leer ba caaroy.
Ndànk nag, contre Modou Lo, dégg nga lañ fi bàkk.
Waaw, déggoo li ma la wax, kooku suñu papa la.
Waaw.
Waaye ku xam Babou Ngom.
Waaw.
Xam doomam.
Waaw.
Ñun kenn duñu doxantoo si géew. Waaw, géew suñu yëf la. Géewu làmb sama géewu papa la, sama papa ko moom. Di ñaan yàlla na yàlla seddal suuf si kawam si barke Seydina Mohamed.
Mais yaa ngi koy parel dara.
Waaw, yow ñun si loolu lañ dëkk. Waaw, c'est l'expérience qui fait la différence.
Mais est-ce que mën nañ cee gis leneen lu bees?
Ah waaw, ñun chaque jour ak lu bees.
Mais nii nii moom xalaatoo moom créer dara nii moom, loolu moom c'est impossible.
Waaw yow sa waay. Bu ñu neexee ñu ne ko dundal tey war Reug Reug neex a faral dimanche daanal ñu ñuy bi yaa ñu ko tàmmal ñu dem.
Nga ne ko. Mais lii yaa ngi koy doog a créer nii.
Loolu ñun déggoo li nga wax.
Nii may waxee ak yow.
Déggoo nee naa la, sans l'esprit l'homme n'est rien. C'est l'expérience qui fait la différence.
Mais kon da ngaa bëgg a yen Boy Niang lu diis xanaa?
Non, déggoo li ma la wax, kooku suñu nawle la.
Waaw.
Dañ koy ñaanal jàmm ba jour ba Yàlla may ñu ndam.
Waaw.
Suñu nawle la, suñu mbokk géwél la, suñu xarit la, suñu lépp la. Waaw, mais jour le 20, jour le 1er janvier incha Allah. Waaw, ñoo yëngal fii, yëngal ci kaw, yëngal fële.
Mais fexe ngeen ba Reug Reug dégg.
Ah waaw, mais kooku dafa yàgg a dégg parce que si mbapat bi la nekk.
Ok.
Reug daa dem mbapat dee. Ñëpp da ngay dégg ñu koy wax. Reug kese mooy dugg si làmb lu toll ak 10 mbër fu Reug yëngale ñu yëngal comme moom. Te day yëngal ba làmb ji di jeex, di bëre ba làmb ji di jeex, di daan ba làmb ji jeex, jël ko dem ñibbi.
Mais des fois est-ce que di nga wax ak moom ci biir tëgg mi mu lay dégg?
Yàgg na.
Léeg-léeg nga wax ak moom ci biir bàkk.
Yàgg na. Sawaay ndënd da koy yëngal. Ay rawaanam ndënd la. Moo tax kenn mënu kaa jaaxal si lii.
Mais moom neex naa tëggal.
Waaw, Reug a dàq di tëgg, dàq neex gën a neex a tëggal si àdduna. Man dama koy tëggal ba ci yëg sama bopp.
Mais lan moo tax boo koy tëggal di ànd ak yëg?
Waaw, xam nga nee nañ bëgg yëg a koy fay.
Waaw.
Te boo demee ba nit ki seen diggante dépassé ay diggante mbër ak tëggkat. Ngeen doon ay frère.
Waaw.
Fa lañ añee, fa la ñuy fanaan. Maak samay booy lu ñëw moo ñu yor. Dañuy toppatoo di dund ak man ba tey si suba bi may ñëw moo si mujj. Ñuy wax am ak moom appel vidéo mooy conseil di wax ne gis naa ñaani. Xam nga kooku sama frère la. Moo tax bu ma koy def Waaw, dépassé na làmb man ak moom.
Dépassé na làmb.
Hors làmb man ak moom dañuy dund.
Mais buy bëree di nga tiit?
Non, man moom wax dëgg Yàlla man aw ma ay booy dama koy wax dañ ma naan man yoruma xol. Nii laay taxawee nii fii jàkkaarloog ñoom. Du ma dem fenn. Rek musul bëre ma dem taxaw ci ay ruqu.
Déet waay.
Saa yu bëre fii laay taxaw wala Yàlla def ma xam ne looloo gën. Waaw, damay ànd ak sama sang froid. Xam naa ki ma yor.
Waaw.
Père.
Affaire yi.
Mais Waaw.
ci Reug Reug nga ne. Baal ma de, dagguma la de.
Waaw.
Mais damay participer Madoune Diouf wala manta ne.
Waaw.
Parce que Reug Reug bu dee ci moom nga nekk nag moom.
Waaw.
Reug Reug comme li ma Mbayang wax sànq.
Waaw.
Defe naa ne man ci mbapat laa leen fekk yéen ñett. Ngeen koy yëngal. Mais dafa am loo ko daan loo koy tëggal. Galan boobu laa bëggoon nga laal ci tuuti rek ma am lu ma ci dégg, ma am lu ma la continuer laaj.
Waaw.
Waaw.
Sa waay moom loolu ñu ak moom la, dafa am loo xamante ni si làmb rek lay ñëw. Ndax Mooy làmb.
Làmb ba làmb.
Loolu làmb la.
Ci nga koy yëgee daal.
Ci nga koy yëgee.
Làmb lañ koy yëgee, làmb lay ñëw, si làmb lañ koy daje. Ndaxte daa wuyu turam, làmb lay tudd. Si làmb lañ koy làmbee, dajee ko si làmb.
Daje ko ci làmb.
Waaw.
Galan boobu.
Waaw.
Mais ki ñuy bëreel daa dégg.
Waaw, mais waaw, wax na dëgg, Boy Niang ngeen jël. Te Boy Niang fecc ma nooy na. Géwél ba koy tëggal mën na. Te ndondol la dëkk muy Gànna Jóob maa ko xam.
Gànna.
Ah, Gànna ndondol la dëkk. Dëkkam
Mais man duma dem, fii laay toogee, loolu dafa
Est-ce que Reug Reug sax Madoune Diouf xamut ndondol? Ndax Reug Reug ay mbokkam a nga altu ndàngal.
Waaw, ma ne baari ndondol ñun xam nañ fa. Bu dee ndondol, tëgg nañ fa, tëggati fa.
Waa, gis naa la ndondol.
Ah, kon jeex na. Ñun ñu ngi fépp Sénégal.
Damay ragal waa ji jaay leen xelu mag. Moom booy la.
Non, non, non. Reug Reug mook Boy Niang magante wuñ lu bëri, Boy Niang magu ko lu bëri.
Non, man maa ngi ci tëgg mi de.
Kan la pour kan kan?
Gànna Jóob.
Maa ngi ci tëgg mi de.
Non, kooku bu Suñu père la, dañ koy respecté si làmb ja.
Gànna daa mën galañ de.
Si.
Borom lu mu lëndëm lëndëm bukki for bay.
Déggoo li ma la wax, lu mu lëndëm lëndëm la wax. Mais fii lu mu leer leer lay doon parce que fii du lëndëm, day leer.
Fii day leer.
Ah, du lëndëm, gisoo. Ba ni làmb ji jeex day leer, du lëndëm. Arène nationale bu lëndëmee rek dañoo tëj bunt yi.
Waaw, bu guddee nag?
Waaw, bu guddee day leer, guddi na nii te mu ngi leer.
Mi ngi leer.
Ah waaw.
Kon waxi Gànna jooj da nga ko bëgg a toxal.
Non, kooku sama père la, du ma toxal ay waxam. Dama koy nuyu de passage di ko ñaanal jàmm. Waaye bu le 1er janvier, bu ñëwee fii, man comme la ma doon wax laay waxaat.
Mooy lan?
Mooy su ma àndee Reug Reug.
Waaw.
Sam papa sax bu tegoon fii nii ndënd du ma gis sam papa, Reug kese laay gis. Dañoo dund loo xam ne damaa newoon ba wax ne sam papa bu doonoon mbër, doon bëre bëre di dajeeg Reug Reug, barki Seydina Muhammad, Reug Reug laay faral. Ndax Dakaa dund ak man.
Mais loo ko def seen diggante? Ok.
Mais bésu lamb ji, Bamba Thiam, man fi muy jaar laa bëgg a xam fooy duggee.
Non, non, bésu làmb jooju du am ay fooy duggee. Bésu làmb jooju dafa laaj concentration, dafa laaj détermination. Waaw.
Ma xam lu ma ko bëgg a laaj. Ñaata pièces mooy ñëw?
Waaw, loolu moom ça dépasse waa CNG. Xam nga genre bés yu mag yooyu noonu. Dañoo war di may bu dee sax plus de 20 personnes.
Waaw.
20 batteurs.
Waaw, ñu may ñu 20 batteurs, mais ay 12 batteurs, ay 15 batteurs. Lu bëri doo ko mun.
Bés bu mag dañuy ñaan Père Makan nañu ñaanal gars yi ñu may ñu ku ci man 20, Père Gana ñu may ko 20. Ba ñëw si stade bi sa waay.
Ah moom loolu dina xat de.
Sa waay, sam papa mooy borom géew de.
Yal na ko Yàlla yërëm sa
Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Kooku mooy borom géew. Am na loo xam ne jàll na fi, duñ ko wax. Nañ dellu en arrière ñu xoolaat. Musuma daje géwél buy tëgg fii nii ñu ànd ak mbër. Géwél yi ñii rek musa bëril yëpp, seen i géwél ñoo ma mag.
Ñoo la mag.
Waaw.
Si.
Man tëggkatu làmb yi mun naa ne maa si gën a doon xale.
Si.
Waaye heure bu ñu dajee si làmb maay doon kii gën a mag. Loolu du suñu man, du si keneen, suñu borom la.
Ndax bii ci lay bokk.
Waaw, mais déggoo li ma la wax.
Dafa bëgg a use maa ne paa bi saa boo waxee mu ànd moom.
Face à la jeunesse lay doon la ñuy wax. Mais jour boobu noonu. Waaw, mais jour boobu du doon l'expérience face à la jeunesse.
Lu muy doon?
Day doon c'est l'expérience qui fait la différence. Waaw. Jour boobu noonu loolu lay doon. Làmb la rek. Ñuy féliciter rek nag, di ko ñaanal. Di wax ne na ko Sénégal yëpp gën a ñaanal. Di wax jërëjëf Sénégal yëpp. Parce que gis nañ soutien yi. Gis nañ ñaan yi. Ku si mel ni ñoom Boy Niang, ñoom Ama Baldé, mbër yëpp, ñoom suñu ñoom Eumeu Sène. Gars yi waa axlu Sénégal daal lay wax. Ada Fass, ñëpp. Dem nañ ba suñu président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ñu ngi koy ñaanal moom tamit. Gis nañ mu def benn bind boo xamante ne nii si Facebook. Loolu noonu rek c'est une source de motivation. Waaw, loolu noonu motivation la musul am. Voilà, ministre des sports bi tamit gis naa bosam tey si suba. Waaw, ñu dem ba ay Osimhen l'international. Tey nii di ñëw noonu nekk africain.
Ak Ndidi beneen Nigéria.
Ak waaw kay.
Ndidi beneen
waaw, beneen joueur Nigéria. Loolu noonu suñu fierté la.
Ak garde corps Messi ba Lionel Messi maa la koy jot lii.
Rek fierté rek fi ñu toll nii fierté Afrique la.
Man kay Sadio Man la.
Joueur Sénégal yaa nañu.
Waaw, mais nag Mais ah waaw, mais comme
ñoom Gana Gueye.
waykat yi.
Ma ne comme africain yi wax nañ rek. Osimhen international la, waxal na ñëpp. Waxal na ñëpp. Kenn bu waxee rek waxal na ñëpp. Ba Père Bécaye waxee waxal na leen yéen ñëpp. Man ba ma waxee waxal naa kuy tekk tëggkat bi Mbaye lu mu waxee waxal na képp kuy woykat. Loolu mooy Sénégal. Fi mu toll nii c'est Sénégal qui gagne, c'est l'Afrique qui gagne.
Mais répétition
Mais le 1er janvier, c'est Reug Reug qui va gagner.
Répétition yi kañ lay commencé?
Inch'Allah. Waaw. Fi mu toll nii c'est Sénégal qui gagne, c'est l'Afrique qui gagne. Mais le premier, c'est Reug Reug qui va gagner.
Dans quelle manière?
Ah waaw, dans tous les manières. Y a pas d'exception. Waaw, ma ne waaw. Déggoo li ma la wax, dans tous les domaines.
Mais oui, moom mooma. Répétition yi kañ lay commencé?
Non, loolu nag mënaguñ si ndax moment bi ñu toll nii dañoo nekk sa waay daa war a ñëw, dañ kaa war a préparer.
Kañ lay ñëw?
Est-ce que le 15 lay ñëw incha Ah le 15 lay ñëw.
Allah. Nga ne bi kañ la? Le 15.
Le 15 lay ñëw.
Mais le 15 dina garaaw de.
Waaw, yow sa waay. Bu le 15 nga ñëw ma ñamal leen si tuuti si li ñu war a bàkku.
Eh. Mais kontaan ci yow moom.
Waaw, maa ngi gën a bëgg si yéen, di leen ñaanal jàmm. Di ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Waaw, di bëggee ñëpp, di ñaanal sama ñaari yaay. Waaw. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Père Bécaye. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, bàyyi ko fi ba si kanam si barke Seydina Muhammad.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf gaynde.
Waaye sant alhamdulilah.
Ndel bi lu mu wundu?
Waaw, mooy loolu borom nel bi. Gars yi ñoo ne bii nice na. Ñun lu gars yi bëgg rek dañ koy def.
Mais look bi kañ la?
Barki démb. Mais gars yi nañu watu, gars yi neen nañ watu.
Waaw, ñu watu mais nag. Da ngaa jël boy bi fi ñëpp bàyyi nga jël ko, lu tax?
Bëgg a bëre rek.
Mais da ngaa mel waa Tëngéej bor.
Fay la bor kañ ata bor fay.
Ci yu nga koy fay.
Loolu bi di la fi naan.
Mais boy bi guddi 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 yi dafa nekk ci yoon de.
Waaw, ñun ñëpp si yoon lañ nekk. Waaw, ñun ñëpp.
Non, mais bii passé da ngaa pause.
Waaw, non, instant ata bor fay.
Ah.
Waaw, pause boo posé après da ngay play rek.
Pourquoi nga refoulé? Gars yi dañoo jàppoon ne ci kaw ngay xool.
Waaw, non, dañu daanu. Man li ma gëm ci làmb mooy daan dem daanu may chance, loolu la rek quoi. Làmb noonu la doxee. Ati toogul di ñu xaar, làmb ji toogul di ñu xaar. Donc dañu war a bëre dem suñu yoon.
Ok, mais tey lu leen di?
Waaw, mbëru Tëngéej ji di bëre yëpp.
Waaw.
Ñooñu indi. Ndoumar, Alpha 2, Papa Yada, Sebi. Aussi di ñaanal Moussa Ndoye ndam. Waaw.
Mais tey am na combat de.
Waaw, non, lamb moom comme ni ñu koy waxee, lamb bu yàgg la. Lamb tey ji boo jëlee mbër rek combat la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal ndam, di ñaanal aussi Alpha 2. Ndam mi nga xam ne moom moo ñu desee. Waaw.
Mais damaa bëgg nga may ñu dara en tant que lutteur. Diggante Modou Lo ak Siteu.
Est-ce que doo ko jox waa ji? Jox ko waa ji, affaire la.
Mais est-ce que yoon la làmb ñu jël 80% yi jox ko benn mbër bi?
Non, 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 80% ëpp na de. Dañ naan Modou Lo mooy favori rek. Waaw.
Ok, damay dégg Siteu amu ci dara.
Ah non, làmb la de. Làmb la de, gars yi dañuy wax nii rek. Bu bés baa dinañ xam ne làmb la. Waaw. Làmb la de, waaw, làmb la de.
Combat roi des arènes. Waaw, lamb la de, wax dëgg
Mais Siteu lan moo ko war?
Non, Siteu li muy ñàkk si bés bi moom du bari quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, li Modou Lo mën a ñàkk moo ëpp.
Moom moo
Waaw, moo ëpp, waaw. Non, tey jii xam nga yow nee nga ma genn wàllu lamb yëpp nee nañ 80% Modou Lo la.
Parce que booy xool Modou ñi mu bëreel, Modou ñi mu daan.
Waaw, non, jaadu na. Moom mooy favori. Mais pour man 80% moom bari na trop. Waaw.
Ok, Siteu am na lu mu ci am.
Non, am na lu mu ci am. Modou Lo xam na loolu, Siteu am na lu mu ci am parce que Siteu mbër la. Yor na dayo mbër. Te bu saa bu ñëwee stade nga xam ne mbër ñëw na. Waaw, bu duggee fii rek dañuy xam ne mbër ñëw na. Daa lambe quoi.
Modou nag lu ko war?
Non, Modou moom comme ni mu daan def rek. Li ko war rek mooy muy ñëw jox ko sérieux comme ni mu daan def.
Amul changement.
Non, bariwul de, bariwul, gisuma si changement de. Gisuma changement quoi.
Mais ndel bi.
Nice.
Mais ana Merata?
Waaw, moo ngi fa, ñu ngi koy ñaanal aussi si élection législative yi. Suñu borom defal ko ci li mu bëgg yëpp. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Moom suñu lépp la ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, yaa ma gën a xam.
Mais ñu ngi koy ñaanal, man maa ngi ci ginnaawam.
Ñun ñëpp ñoo ngi ci ginnaawam. Loolu dafa leer.
Mais yu.
Waaw, Bamba.
Mais maa ngi lay bëggee.
Maa lay fay.
Mais kan moo la gaañ?
Ah.
Ku la gaañ ni?
Non, kenn gaañu ma de. Gaañ.
Mais li dafa garaaw.
Ah waaw.
Non, li dafa garaaw.
Non, fii Ndeye Diop moo fa jaar. Taalibe sëñ Babacar. Ndeye Diop moo fa jaar Waaw, di nuyu waa Tëngéej gépp, di ñaanal sunu rak Alpha 2, Yàlla may ka ndam quoi.
Moo la gaañ ni? Mais da ngaa bëre ba pare, gaa yaakaar da nga ko ciy dolli waat nga raar.
Waaw, gars yi ñu ngi doon dox sama combat. Daanaka taxawoon na maa bàyyi ma ñoon senior. Daanaka taxawoon na, mais problème mu prix moo ko téye quoi.
Baye Mandione Junior.
Ndigal sax laa. Ndigal laa gënoon a soxla sax, mais ndigal ragal la.
Yow sañ ngaa jël ndigal yu.
Ndigal 10 combat maa ko man, ki nga daan na le wës maa ko daan. Wës jàmbaar mi ko daan maa ko daan fii. Nga xam nga boo toppee si ginnaaw Balla Gaye. Fu mu fëli fëli nga fëli fëli topp fa sa des.
Yaa ngi tooñ de.
Ne yow champion nga te.
Yaa ngi tooñ de.
Ndigal 10 combat maa ko man. Barki Maam Seera Fall.
Yu ndigal dafa kii.
Waaw, ndigal tojul fenn. Di nuyu président garage bu Tëngéej Amady Sy. Di nuyu itam Ñaamay. Xam nga, di nuyu waa Tëngéej yëpp. Xam nga, di ñaanal itam monsieur le maire Aline Mal, Yàlla yërëm ko xaaral.
Yaa ngi ci ginnaaw maire Ayta.
Waaw, Ayta, waaw, sunu maire la, sunu maire la. En plus combat Siteu Modou Lo. Modou Lo bu mu xeeb Siteu quoi.
Modou Lo bu mu xeeb Siteu.
Waaw. Parce que Siteu gis naa lu garaaw si moom. Ndax mu nga lëru Ñoojoor.
Waaw.
Moytul ma waa Ñoojoor, Basaar. Baasul.
Waa Jéggi Ndox.
Moytul ma leen. Sont très dangereux. Li tax na mu jël open press bi yóbbu ko foofu. Siteu Am na lu mu yaakaar de.
Mbir la.
Modou na ko jox cër de. Bu ko joxul cër.
Mais li yaa ngi dégg li yu di wax.
Lu garaaw laa lay wax. Dañoo mën làmb séeréer yi. Dañoo mën làmb. Modou na ko jox cër.
Kon Modou na def ndànk.
Non, na def très attention, mooy favori. Moo dàq bëre, moo ëpp doole, mais naka def, naka jox cër.
Xam cee gis xeex.
Non, xeex bi arrangé wul sa Siteu. Arrangé wul Siteu.
Mais am na ñu ne Siteu moo gën a jot loxo.
Non, jot loxo taxul nga mën a duma Modou. Man Siteu bu ma sañoon moom làmb ji day téye door a bëree. Comme ni mu bëree la de rek. Waaw, noonu rek la war a bëree si làmb ji. Mais moytul ma daal waa ndox mi.
Waa ndox mi.
Moytul ma leen.
Waay yu waay. Yow da nga war a bëre.
Dama war a bëre. Ndigal ragal la. Tapet la, tapet.
Rek tiit ba ay am combat.
Non, sama rakk ay bëre moo tax.
Yow sa rakk koo bokkal ndey ak baay war a bëre, nga toog fi di wax li ngay wax.
Waaw.
Ablaye Ndiaye ma loolu la.
Non.
Ablaye ma déedéet, déedéet, déedéet.
Non, Ablaye Ndiaye daa daw.
Yow Ablaye, yow sañ nga dugal ci Ablaye Ndiaye yow.
Ablaye Ndiaye daa daw.
Man moo ko doole nga naa kii.
Yow Ablaye Ndiaye.
Waaw. Laal Baye Ndiaye.
Soo ko Ablaye Ndiaye ngay wax de.
Baye Ndiaye woo na ko, moom moo delloo avance bi. Waaw, man maa ko wax. Ablaye Ndiaye gañ mu may dégg moom.
Ba nga óbbale.
Bare naa pour ñëpp. Yow man may mbër. Su ma bëree mbër laa, bu ma bëreewul mbër laa.
Pourquoi gëj a bëre?
Waaw, sant Yàlla rek, nekkoon si ay mbir.
Léegi pare.
Du kenn de, Yàlla la de. Koy sant Yàlla bu baax, waaw.
Yow la woon. Ok. Mais am na ñu ne à chaque fois da ngay nekk ci ginnaaw Balla ba doo tal sax sa bopp.
Non, demeewul noonu. C'est que Yàlla mooy boole ay doomu aadama. Tey jii Balla sama xarit la, sama doomu ndey la. Xam nga ma la, Yàlla mooy boole ay nit. Du question topp si ginnaaw Balla. Waaw, noonu la demee nag. Sama mbokku lébuy la. Ama ñoom dañ far quoi, moo tax.
Mais Balla amagul combat.
Non, amagul, amagul. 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 Moom mbër la de, mbër la de.
Mbër la de muy def yi muy def nii.
Yow mbër nga ba pare ngay def li ngay def.
Waaw, Yàlla baax na, na ñaan Alpha 2 rek, Yàlla lafal ko cat. Yàlla baax na, Yàlla naka defal ndam.
Mais
sama xarit Madoune. Am na fuñ bokk nag maa moom, fuñ daje woon maa moom, xamante nañ. Baa ma noppi à suivre.
Xam naa la, xam nga journaliste wala reporter da ngay prêcher le faux pour avoir le vrai. Man xam naa la.
Gaa yi neen daa ruux de.
Xam nga tey Liss Ndiago bu demee bay ragal mbindeef ci làmb, dama naan ko du ma ko wax tekkil sa lam ngem.
Ndax la?
Moom mooy tekki ngembam.
Mais bi ñëpp bi nga jëlee Zoss, ñëpp dañ ni xanaa da ngay xaru, da ngaa bëgg a yàq carrière boy bi.
Est-ce que xam ngeen booy bi bëreegul?
Luy loolu?
Liss Ndiago yaramam dafa mand ci làmb. Liss addunaam yëpp làmb la, dafa mën a bëre. Xeex bi sax man maa ko doon tere. Parce que dama ne ko làmb ji soo xeexee ba ñu xam ne da ngay xeex pour nga amati combat problème la. Li dal Malick Niang da lay dal. Nëbbal sa xeex. Boo feeñal sa xeex ba mbër yi dafa bari ñi nga xam ne ñemewuñu. Suñ ñëwee ba xam ne yow mi da ngay xeex, non, dootuñu la jël.
Mais xeex bi mu tàmbalee wane lan la?
Non, parce que lamb niveau bi la. Xam nga lamb dafa am niveau bi nga xam da ngay yéeg. Da ngay yéeg fa nga xam ne xeex moo lay génne ci yenn yi. Loolu moom moo tax cadre bii mu dugg nag, bu mënul xeex rek du ci mën a toog.
Mais fi mu bëgg a dugg tamit Ada Fass.
Non, mais Ada Fass ñun papaam la ñuy bëreel.
Luy loolu?
Lac Rose la ñuy bëreel. Yow da ngeen fàtte Lac Rose xanaa?
Mais Ada gone ak Ndakaaru bi Ada.
Ñun gaynde gi la ñuy bëreel. Lac Rose mooy gaynde gi.
Non, mais am xam nga dafa bari ñoo xamante ne dañ naan la diw laa bëgg, nga indi avance bi duñ ko jël.
Non, combat boobu taxaw na, yow foo nekk?
Nee na taxawul de.
Ñun ak Lac Rose. Ñun ak Lac Rose moo taxaw.
Waxuma Lac Rose.
Non, kaay ma leeral leen li nga xam ne. Xam nga boobu ba tey man defuma ci benn sortie. Maa ngi bàyyi nit ñi ñuy wax Ada Fass, Liss Ndiago, Ada Fass. Ñoom dañ leen proposé Liss Ndiago. Ñu nangu.
Ñan si ñan lañ ko proposé?
Waa Ada Fass.
Waa Ada Fass.
Ñoom ba ñuy signé contrat bi. Xam nañ ni dañ leen tegal ay mbër, ñetti mbër, mais Liss Ndiago mooy priorité.
Ok.
Entre temps avant combat bi ñu signé. Mais ba comme am combat bi yéex a taxaw, ñu am Lac de Guiers. Man comprendre naa leen nag, ñu am Lac de Guiers si diggante bi. Léegi bu ñu amee Lac de Guiers, yaakaar nañu xëy na ñoom ñoo mën Lac de Guiers, te bu ñu daanee Lac de Guiers ba pare, bon, retourné di bërewaat ak Liss, xëy na dañoo wàcc. Seen calcul loolu la leen jox. Waaw, mais bu ñu daanoo nag, lamb lu nekk ci am. Lamb da ngay bëre nga daan, wala ñu daan la, wala nga match nul. Léegi loolu moom moo tax ñoom ñu préféré sax delloo avance Liss contre Liss Ndiago.
Mais ñoom est-ce que dañoo jëloon avance?
Non, duñ ko weddi, jël nañu avance bi, duñ ko weddi.
Ada nee na jëluñu avance.
Ada dégg ngeen réaction ak famille ñoom, bu ñu wax lu ñu wax dañ ni mën nañu waxtaan sax ak promoteur bi, bu laajee sax ñu delloo avance, ñu delloo avance. Loolu mooy lan? Ah, mais loolu ñëpp dégg nañ ko. Loolu mooy lan? Soo jëlul avance doo delloo avance. Ñoom ay xale lañu. Ñoom ñëpp dañu war a bëre seen biir. Man tey bu ma nekkoon position Ada, du ma delloo avance bi, mu koy téye. On ne sait jamais, dama koy téye. Tey mën nga bëre daan Lac de Guiers wala Lac de Guiers daan la. Léegi tey boo ñëwaatee nga bëgg nga récuser Liss, nga ñëwaat Liss bu génnee si combat ak Lac Rose daan Lac Rose, boo ñëwee da lay récuser.
Mais est-ce que Ada tamit bu ci amee ndam, est-ce que dina retourner di jël?
Non.
Liss.
Yaa ma déggul, nee naa la man comprendre naa bu baax calcul bi ñu def ñoom. Xëy na man bu nekkoon sama côté aussi calcul boobu mën naa ko def. Parce que mën naa ne du ma bëreeg mbër bi nga xam ne VIP la, bëreeg moom daan ko. Su ma ko daanee, waaw, bu la mbër ma daanee nag.
Ah, nga doo ko jël.
Mais ah, est-ce que kooku nag Liss dina nangu bëree teg moom? Liss actuellement ku muy bëre Lac Rose. Lac Rose lanu Ada Fass la. Kilifaam la. Tey bu ñu Yàlla mayee ndam ci gaynde Fass googu. Mais xam nga ne ñun ci Modou la ñu bëgg.
Mais am ci moom ndam ji yombul de.
Su ma jógee ci Lac Rose, ñetti mbër laa lay ciblé. Su ma jógee ci Lac Rose, ñooñu laay bëreel wala doo loolu leen gis Liss.
Bu amee ci moom ndam.
Force la.
Luy loolu?
Dañuy dem jëli li ñu moom.
Non, Aliou nag bàyyi li ngay def.
Non, déggoon ma la.
Loolu mel ni Lac Rose benn xale la boo xamante ni da ngay dem jëlee ko fi.
Est-ce que xam nga lamb ji Lac Rose laa ci gën a naw.
Ndax lan?
Fulla ji, fayda ji, jom ji. Lac Rose gaynde la.
Fit bee bëri.
Loo bëgg ci mbër.
Waaw.
Mbër kooku dafa nekk mbër bi nga xam ne loo bëgg ci mbër am na si Lac Rose. Moo tax ba mu nangulee bëree ak man, dama ci kontaan. Ma xam ne tey yokk na jom, yokk na jom sama mbër, yokk na ko fit sama mbir, sama mbër actuellement nii may wax.
Na ko entraînement.
Non, nii ma koy wax ak yow, mi ngi def li nga xam ne mosu ko nangu ci àdduna.
Mais lan?
Quatre séances.
Quatre séances.
Gëj nga ko gis.
Non, loolu daa mënta ne sax.
Non, kooku xale la, day màgg.
Quatre séances.
Xam nga mbër làmb ji dafa am ñi nga xam ni seen màggukaay jeex na.
Waaw.
Li ñuy màgg doy na, jeex na.
Waaw.
Mais nag man li ma yore, Yàlla daa def day yéeg, day xale la, day màgg, xale bu ndaw la, xale moom amagul 30 ans. Amagul 30 ans, amagul jabar, amagul dara. Boo ko fekkee entraînement, dañuy entraîner ba pare ba ñëpp ñibbi.
Mu ñëwaat dellu si waat.
Mais xam nga ni bëreeg Fass yombul.
Fass nee naa leen.
Waaw.
Nañ jël communication bi. Nañ jël entraîneur yi. Nañ jël ancien gloire yi. Nañ jël lépp. Ça sera seul contre tous. Fass yëpp nañ daje, man rek la ñuy dajal, dajewuñu sax ak liis.
Mais lu waral loolu?
Man dallu mag laa, gone gu ma sol dina la lamb ji nag dama fee xam. Xam naa fi lu bëre.
Mais mën ngaa xam ba gën a xam waa Fass.
Laa ilaaha illallaah, sa waay, théorie ak pratique duñ benn. Da ngay gis tey, xam nga Fass, la majeure partie si seen i coach.
Waaw.
Seen ni ñu structuré sax man daf ma neex. Parce que man dama bëgg li nga xam dafa jaar yoon.
Ay bandi lañ de, wax nañ la ko.
Non mais xoolal, man bandi géew laa yore. Man sama mbër boo dajeeg moom ni ci mbedd du siggi xool la, mais boo duggee ci géew bi fii. Non, di nga xam ki nga dajal kan la. Moo tax mook Lac Rose. Du combat buy durer 5 minutes.
Looy wax ni?
Ñaari attaquant lañu. Lac Rose ku ne xam ni attaquant la.
Ah, kon xam nga ni day ñëw.
Ah mais dañuy ñëw, dañuy tase. Maa ngi moom dañuy tase. Xam nga seetaan naa combat la Lac Rose bii passé.
Moom Jackson.
Ñoom ñaar ba ñuy bëree.
Waaw.
Damay seetaan Liss laay seetaan ak Lac Rose. Di nga fa gis xeex.
Waaw.
Di nga fa gis bëre bi nga xam ne ba ngeen taxawee ba tey di ngeen ni bëre bi mosul am ci làmb. Xeetu jël bi ma nar a daan fii. Di ngeen toogaat ngeen laaj ma.
Man sama problème mooy ni nga yombalee combat bi, ni nga ko bëgg a yombalee.
Non.
Lac Rose attaque the cogne et the gagne.
Man loo gën a nekk gaynde rek laa gën a bëgg nga dajeek sama mbër.
Ba pare ma dégg Liss ni combat bi moom moo koy jëlal boppam.
Non, moom xam na fi mu jëm fan la. Xam nga ku ñeme dañ laa dey.
Waaw.
Gumba bu la waxee kañ sànnante xeer am na fu mu wéeru.
Waaw, dëgg na ci xeer.
Dinaa la wax lu leer. Xam nga bëtu xale bi fan la. Pacte laa signé ak moom, ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Roi des arènes rek, amul leneen. Su ma paree ci moom, ñett ñi ci kaw rek laay bëreel. Su ma paree ci Lac Rose, Modou laay am.
Kan?
Balla laay am.
Kan?
Wala Eumeu Sène laay am, ñooñu groupe boobu.
Xool baal li ngay wax nag.
Ba ma paree ci moom di ngeen taxaw fi ngeen ni waxoon naa leen.
Mais loolu yombul.
Ñooñu ñooy nekk naataangoom bu boobaa, parce que dina fi def li nga xam ne ñëpp a koy nangul. Combat bi ñun suñu àdduna la. Dañ fi bëgg def la nga xam ne ñëpp dinañ ñu nangul, xam nañ mérité nañu bëre ak lii ci kaw. Loolu la. Moo tax ma wax la ne la Lac Rose jàmbaar la ji nga xam ne man nawal nangul naa ko léppam.
Mais jour Mais jour.
nangul naa ko. Mais si jour ba na bàyyi rakk ji jàll.
Mais tarkindaa bi.
Ah cëm, yaa ngi soog nag dugg si daan sàjj gi.
Ah.
Jàmm gën. Actuellement mobilisation ba
Coumba Ndoffène nag.
Alaaji Medoune.
Medoune Diouf nga xam ne lu mu caméra neexut.
Waaw.
Nee naa ko sa maama seede woon sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Ca tubaab ba. Mu ne kii amul jàng lu jàng ak liggéey.
Ndeysaan.
Borom junjum ya ca Siin. Borom junjum ya ca Jaxaaw. Xam lay nga mosut Medoune. Xam lay nga pelu. Fañ na ngooro rooga dem na xolum. O fañin Ca wàcca kii Buur Sine Coumba Ndoffène ay maamam.
fañ fañ fañ.
Kii boo àddina del si waatoon kenn du fudd ci kanamam.
Kon maamam moo seede sëñ Bamba.
Moo ko seede, moo tax chaque màgg chaque at maamam Buur Sine Coumba Ndoffène am na gàmmu ca Fatick màggal.
Le 24 novembre.
Ah, cappa coli gi.
Cappa coli.
Ak la tarkindaaki.
Ah.
Jooju làmb dara du ci la wet Xaadim.
Modou Lo dégg naa bi muy doog a ñëw Modou Lo la tuddoon.
Waaw, bi muy doog a ñëw Modou Lo la tuddoon. Ba muy bëreeg Serigne Diouf, stade Assane Diouf, ñu naa ko Modou Lo. Mu bëreeg Ama Baldé Parcelles, ñu naa ko Modou Lo. Waaye ba mu commencé yéeg, dem ci Balla Diouf, dem ci Laye Bey, dem ci Double Less numéro 2, Papa Sow ne carax tànk ba, ñu ne ko waay xereñ.
Ah, ko digganteem ak Papa Sow la commencé xarañ ji ñëw.
Fa la commencé doore.
Parce que boobu mi ngi wane.
Boobu mu ngi wane kale yu feeñagut. Xale boobu dafa landi ci bëre. Dafa kotawaayu Baboy, kotawaayu Pape Cissé, boobu ñu ko dëkk unité 10 weti këram, mu di leen attaayal. Kotawaayu ki nga xam ne mooy Xaadim Gajaga, Dolf, Taala Gaynde, ñoom ñooñu la kotawaayu doon jël seen ngemb di ko téye ba tey mu dégg daali.
Modou Lo bi muy ñëw ñan la fekk? Parcelles.
Ba muy ñëw nee naa la Xaadim Gajaga la fa fekk.
Xaadim Gajaga.
Ak Dolf.
Dolf.
Ak ñoom sos. Ak la Taala Gaynde. Moo Batiga sax boobu parce que Fass la ne. Mais Rock Énergie. Demba Dia yàlla na ko yàlla yërëm. Daa jógee bitim réew ñëw. Ba muy woowee Rock Mbalax ñëw naa liggéey bi ngari mooy liggéeykat yi ñibbisi nañ. Ñuy entraîné ji Pikine ci Falaye Baldé, mu ne Parcelles mënta ñàkk écrit. Boobu yàlla dénk na ko teraanga te soxorut iñaanut di partagé. Créé Rock Énergie, moo tax mu tudd Rock Énergie, Rock Mbalax.
Modou nekk seen biir.
Nekk xale.
Nekk xale. Nekk gune. Mais nekk woo borom biti ko mbagg boo xar xol ba maa nga see nga ciy fekk. Nekk woo bëgg naa yegg fi gaa yi yegg. Bi Moustapha Gueye di bëreeg Baboy boobu mu Baboy nga dëkk Unité 10. Bi Yékini bëreeg Baboy, Baboy nga dëkk Unité 10. Mu kotawaaye ko nag tey ba dégg xereñ loo nag. Bu wax ji baree du moom, waaye bu jëf ji réyee moom. Ana digganteem ak Balla Diouf, digganteem ak Issa Pouye. Fooy def ki nga xam ne nii mooy séeréer bi. Ndaama ga numtu Paul Maurice mu ne carax tànk ba ñuy raam Demba Diop. Oho, ñu ne ko déedéet, Modou demagul. Dégg loolu ma la ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi.
Mais gars yi léegi dañoo tàmbalee yàq aar bi.
Waaw, géwél du tëgg. Ah, géwél du tëgg.
Géwél lu muy def?
Day bàkk.
Géwél du tëgg, day bàkk.
Parce que galan boo tëgg, war nañoo xam ku ko moom. Da nga war ne gun san.
Mais géwél ak géwél dinañ waxtaan ci ay sabar.
Waaw.
Kii di wax, kii di tontu.
Da nga daan nekk sa pénc ba ñu war laa woo. Nga sant Njaay. Ñu day woo. Naa la daggin gi Njaay daw sa gira daw sa gira daw sa gira, ñu ne dañuy woote añ. Béy réer, jigéen ñi wari ko. Ñu naa karngali karngal fu jigéen jëm gàddus kumbaam karngari karngal, ñu ne feeñ na. Góor ñi wari ko. Borom saa bale selu namp naa gën tigaay neen borom saa bale aw bàkk la. Ñu ne nag wi feeñ na wala béy wi wala xar mi.
Yow mi toog di déglu yéen da nga koy xam.
Yow mi wari woon, boo déggee galan boobu da ngay xam ne feeñ na. Jaan matt la. Luggukati jaan nekk ci tund wi. Ñu ne ku jaaw ra daw ra dar ki da gi da gi da gi daw da dar daw ra da ki da takkin. Nga jël say laar ak sa mbaxana wuti dëkk ba. Parce que dégg nga bàkk te luggukatu jaan nga toog waru la.
Day laa jommi.
Waaye bu géer ñiy tëgg léegi ak njaago yi. Jéembe du tëgg.
Mais est-ce que léegi yaa ngi toog di dégg ceebu jënu léegi?
Boy yi tëgguñu. Mbëng mbëng da nga koy gàddu fii. Gàddu ndeer ball. Teg gorog mbabas. Cool tulli tal mbat. Nga ne rabax kiikin. Ginnaaw ramay na namax. Ña teg dox ba fële. Mais si wàcc nga dox sol si la ma braaya ak i marakis di ko dab. Say mbagg fees del. Géwél da daan lekk yàpp te du fo. Du tox cigarette. Di naan soow tey dormir.
Du wàccee tubéy.
Déedéet. Am personnalité. Xool ma.
Bëgg boppam, set, civilisé.
Dégg loola. Foo jëm ñu naw la. Koo dem mu teral la. Waaye léegi da ngay langal tubéy. Boo tëggee ñu naan kii lu muy tëgg ay pot. Cool kenn du ko daaj.
Kenn du ko daaj.
Déedéet.
Nooy def?
Da nga koy wàcce ñaari peeg.
Peeg mi ak mees bi.
Daal di ne xek. Gir gi sa gin tan gi sa wuran gir taxi taxit. Gaa yi ma lax bala rabi na ba raja ma yeew tëgg mi.
Ba mu wow koŋ.
Déggoo dañ ko naan takk yeew. Yow doo dem. Amul sërxal. Nga naan wuraas taxit taxi taxit. Gir gi sa gi dag gin. Jëgi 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 jëgi. Lu la neex nga tëggu. Di waxtaan. Di waxtaan. Ran taj. Daxitan ki daas ras. Dal di rambal. Gir gi sa gi dat gi sa ran gir gi sa gi dat gi sa ran. Tataj. Gin kin tataj. Daxitan gin kin. Boo war a tëgg ceebu jën. Nga boo war a tëggu ceebu jën da nga yor ba ndeer bal bàcc mbal gi taj sa mbax gi gin sa mbax gi taj sa mbax gi gin sa mbax gi gin sa mbax tulli tal mbat yi nga ndoor ran dem ran raw ran dem ba sori ginnaaw ramay na na wax dem ba fële.
Yooyu ay sarmu la woon.
Dégg loolu wax jongo maay géwél yi bu suba ku ne woo la këram toggal la wata boor.
Barke Sëñ Bamba.
Mais amatul.
Xeeñ parfum, personnalité moo jeex ci réew mi.
Léegi lan moo am?
Wut xaalis.
Dëgg mi lan la mel?
Dañ ciy wut xaalis moo kut.
Faasu léegi nuñ koy defee?
Faas. Oho oho, Xaadim bàyyi ma.
Léegi nuñ koy defee?
Yaa Meduna, bul ma yëngal, yëngu laay bañ, bul ma yëngal.
Non, faaw nga yëngu. Addina lay seetaan. Léegi faas bi dafa mel ni dafa yolom.
Dégguloo la boy, dañoo dund, dañoo lekkut, boo amul doole doo tëgg. Métier ak sàqamee yem, lu ci mokk dalay sonal. Mook làmba yëpp, gars yi dañ ci wut lix, dañ ci wut place, business lañu ak wut dem, waaye mokkut. Bu njëkk da nga gis paa yi tëgg. Ndeysaan, bu njëkk paa yi dañ daan tëgg, nga ñëw yor galañ yi di xool paa wee seng, yàlla na ko yàlla yërëm. Xool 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 paa lees, papaay Dun Njaay Cuun, yàlla na ko yàlla yërëm. Xool ma Cheikh Fatma Ndiaye, xool Abdou Karim Gueye, Bayu Mbaye Gueye.
Loolu démb la.
Xam nga tuus Sadio lamb daa mon yor yor lañ koy def midi, 10 heures, 11 heures nga dem yor tëgg lamb, weer fa ndën yi ba ngoon. Tàggu tàggu lamb ji, tàggu géew bi.
Man tambour major moo daan tëgg, nga dégg tëgg pire.
Mais yow yaa tur boobu amatul, tambour major amatul.
Waaw, kan moo ko daan def nga koy dégg?
Dama ne tambour major am, xam nga wee seng daa mënoon cool. Waaw, mooy yooyu tëgg Masambay Mbere Ndaw bédu ras demi guddi bu jag jag jagi jag cakki jag jagi jag dale may fa yaay Binta Ndoy.
Lii du ma ko laal, lii du ma ko laal.
Nga gis suñ papa ji Pa Doudou Ndiaye Comaros njaw na ne Abdou Ba Bali boo sappee ñii di safal ñii, Abdou Ba dal ne kereng kereng bataas kit kit kereng di def ay not nga di ko dégg, lu mu tëgg not la.
Waaye mais maa kontaan ci yow.
Baye, déggoo li ma la wax, da ngaa yónni gileem gànnaar. Géwél yi léegi dañoo war a wax mbaax, bañ di part, bañ di jaxase. Am naa droit faral Medoune Diouf, waaye bu ma yàq Xaadim.
Dëgg la.
Géwél noobul la. Gis nga fii réew mi toll.
Bu nga xamee noobul la.
Gis nga fii réew mi toll. Communicateur bi bu ñu dañoo war kër politicien bu ñu dem ñu dalal leen, ndax duñ ko dégg ci wax ju ñaaw.
Daa am lu ma la bëgg a laaj lu ndaw.
Muy lan?
Léegi suñu réew mi da ngay jékki-jékki nekk fi nga ne nii rey nit, bu subaa ñu dégg génn nga tàmbalee dox see soxla. Loolu est-ce que luy jëmale réew mi kanam la?
Rey nit amu fi woon sax bay loolu di am. Xol yi dafa laaboon. Li Medoune yéene boppam yéene ko Cheikh Ndiaye, li ma yéene sama bopp ma yéene ko Xaadim. Léegi nag bu Medoune amee oto bu rafet, ma yàkkamti boole ko agresseur yi, ndey ma ko liggéey ci kër baay ba tax du toro. Bu kenn mere kenn, ku ne mer na nga mere yàlla.
Xoola xale bu ndaw ñu koy wax Aziz Dabala, ñu jékki-jékki ñu faat ko ci zéro.
Waaw, kooku duma ci sori, dinaa ci sori. Yàlla na ko yàlla yërëm. Mais dañuy àndandoo, dañ koy wër, dañ koy wut. Bàyyi leen ku koy gis dugg ci moom. Mbay Njaay da ko woy, waaye wuy dafa wax. Nit day am dugg ci moom.
Bàyyi leen ku ngeen gis
Ndaanaan day am gétt, ndaanaan day am gétt, teel a tëdd, xam fi muy teg tànkam, te du bari lu muy dugg ci luñ koy tudd.
Buñ nee nii nga ber ut appartement yow kese.
Sa tura la tooñ. Borom tur moomu tur boppam. Réew mi lu ñu fiy def nañ koy seet.
Waaw.
Toll na moment boo xam ne nii nit da nga war a toog sa ngor, toog ci gore, toog ci am jom, toog ci am fulla, gàtt tànk, gàtt làmmiñ. Dañuy wax ne reer tëdd mooy dox, mooy wallu reer doxi.
Reer tëdd mooy wallu.
Reer doxi. Mosoo gis ku jëli sa ginnaaw yaayam di koy agressé ni ka génn kay wuti ginnaaw raay la ñuy agressé. Waaye même nañ xam ne bu ma reeree maa ngi ci weti Xadi Sekk, jënd sama gerte, sol sama kilo, toog di yëy. Pataas sama gël ñaam bi ku ci yóbbu tribunal sa avocat baaxut.
Ban message ngay lancé ci ndaw yi ak lan ngay wax waa kër Aziz?
Li may lancé message ci ndaw yi, nañu jéem a fonk seen waajur yi.
Surtout.
Nañu jéem a fonk waajur yi. Waajur Sénégal, waajur bu nekkutoon moom daam xoolal sa yaay ëmb la 9 weer, benn bis bëgg jël doxam bakkanam. Sa baay di dundal, di jëndi dàll, di def lu ne, nga màgg bëgg koo jënde keneen wala di yàqu yàq ak ab yàq Yàq crédibilité du la jik. Xale yi dañoo amatul kilifa, amatuñu yaay, amatuñu mag, amatuñu nijaay, amatuñu bàjjen. Bu njëkk dañ daa wax ñu ngi woo sa nijaay, nga bàyyi li ngay def. Bu njëkk boo ma saan génn, say mag ne doo génn. Nun ba nuy dëkk ci àll ba, da nga daan wàlli mbapat, bu la grand bi ne hey def nii barom te doo boole.
Lan ngay wax njaboot Aziz?
Xam ne Yàllaa leen joxoon, Yàllaa ko jël. Yàlla mooy joxe, moo jël. Xëy na Yàlla ko namewul noonu. Bu ndox tuura an baax des déedéet rootiwaat. Ñàkk ñànki baaxut. Yàlla borom bët bu rëy bi mu ngi gis ki ko def, te Yàllaa ngi ànd ak way muñ yi. Ñàkk salit nag baaxut, day ñàkk sa personnalité.
Kon nañu muñ.
Waaw, mooy wàllu gor jullit. Yàlla ne maa ngi ànd ak way muñ yi. Lu yàgg feeñ.
Lu yàgg feeñ.
Lu yàgg feeñ.
Lu yàgg feeñ.
Lu yàgg feeñ. Yàgg bawul dara.
Kontaan nañ ci yow.
Maa la gën a bég di nuyu gor si jàmbaar ji fayut boppam de, yàqutab juddoom de, liggéey dee ci xol bi de, bari njariñ nag niiw lor.
Koo koy Seydi Jami Gueye.
Ah.
Koo koy Seydi Jami Gueye.
Dégguloo li ma la fa mu bokk, biteel bu nekk la mu def la saañ bay xeeñ.
Kontaan ci yow.
Ba subaak jàmm.
Ci Dakaractu ak Mprod, boo xoolee dama ne woon Mbaye Gouy Gui avantage am ci Moussa Ndoye, comme moo gën a féete ndaama Cheikh Omar. Lenn moo ko war ma dun Diouf mooy tànkam ak tànku Moussa Ndoye jegeñante lool, mu dugg ci surface su Moussa Ndoye. Waaye bu keroogee itam bu ca duggee ba mu yem ci Leewtoo, na njëkk a dóor Moussa Ndoye, parce que dañ ne xeex bi mooy avantage su Moussa Ndoye buñ soree te effectivement. Mais Mbaye, boo xoolee ba arbitre soufflé, dama koo gis mu taxaw sur place, ñu ne nee na waaye mu demee tànk côté bala yàgg mu réeg ay tànkam. Ma xam ne kon Moussa daa mel ni la Mbaye bëggoon, Moussa dugg na ci. Te man dama gis ne Mbaye dafa bëree. Pour man, sama gis-gis, dama jàppoon ne Mbaye tey moo war a njëkk a dóor Moussa Ndoye ko bu dal. Su Moussa di réagir, Mbaye fexe féete ci suuf, jàpp ngem bu bëre ji. Waaye nag boo xoolee Moussa da ko artala coup dóor sànni, Mbaye daw di jëli, te la muy jëli da koy sori, parce que waa ji natt na la. Boo ñëwee bu la mbaare da ngay boof, parce que dootoo jot tànk ya. Mu ñëw, Moussa mbaar ko, mu def kat appi jël ba yomb lool. Moo tax ma ne woon Cheikh Omar ba ñuy soufflé, combat bi mën naa bañ a yàgg, parce que li tax mooy boo xoolee Moussa bu gëddee, bu Mbay deltoo ginnaaw du wóor ci Mbay. Te effectivement ba mu deltoo ginnaaw, ñu gëddaat ko, mu dem di jëli, ba mu ñëwee la muy seet fekku ko fa. Moussa te damay dégg ma doon Juuf naan ku daan sëq sànni tey ngay jeex. Waaw, tey da doon jeex, da doon jeex. Waaw, parce que boobu def na quatre appuis te yëgul ne def na quatre appuis. Effectivement Mbay sax xamul ne moom da moo tax bi mu jógee dafa jaaxle. Effectivement làmb mel noonu. Waaye Mbay nag, xamal lu ñu lay wax, dañ lay encouragé. Fii nga jàpp Marley, ñëpp dàq na génération moo ci dàq bëri, nga ne ko sirib jàpp ko, wañaarook moom di ko bitter ñee ko dëpp bu di ko dóor ko ci suuf, daan ko jéggi ko. Moussa Ndoye mi la daan bi mu fiy jógee, Sa Thiès sa ko wër fii ndombo muy bi fata Sa Thiès këpp ko mu defeenu. Kon lamb nii la, tey da ngay ree, suba nga jooy. Waaye lu ñu lay xamal mooy xale nga, te daa mel ni nag Bawol fi mu nekk nii, Madoune Diouf, Mbay Guy gi am na fa cër, parce que looloo feeñ. Xool mbooloo mi ko topp tey, xool kilifa yi ko topp. Kon li ko war mooy mu dem liggéeyiwaat bu subaa, dellu ci say entraînement. Say adversaire a ngi ci lamb ji, ñi bëgg a bëre ak yow bari na lool. Moussa Ndoye nag, dama naan tey dafa ñëwoon rek, combat la woon boo xam ne ci moom, ci sama gis-gis, par rapport ak fi mu toll ci lamb, da doon defaraat taxawaayam ci lamb. Defaraat na nag taxawaayam. Kon na ko gars yi jëlaat, ñu jaxasoo bëreewaat, parce que Moussa ci gaañi la bokk, te mbër mu mag la, te du mbër mu ndaw, te ca taxawaay ba, ca bëre ba, ak itam ca doxalin ba. Waaw, non, Moussa mbër la ci géew.
Jàmbaar.
Ah, yow tamit boo gisee bopp ba, Madoune Diouf, yaram wa na mu mel, bët ya tuñ ma sax daa rocceeku.
Mais chance am mooy ñi mu am.
Waa, ñi mu am.
Jàmbaar ñi mu am.
Was jàmbaar ak Caatu Yaraax ak ñoom oo sodd, ñooñu ay partenaire lañu. Ba pare waaju doy waran ci ginnaawam, muy waaju ñuy wax lamb démb. Nañ ko bàyyi xel, ndax lamb daa am lu mu lamboo.
Waaw, mu ngi taal réew mi.
Lamb daa am lu mu lamb. Madoune Diouf, bi ñuy présenté drapeau bi, xeex am na fa, ndax daa am lu am weccoo, dafa am, daa am les def nii. Moom fu mu dal, ñamu dal fippu, coow la jóg. Te dégg nga am na lu ma wax moom lambi démb. Waaye boo Yaraax mu ngi ca ginnaawam di ko coaché, te kooku du ngaaka. Moo tax dama leen a lamb, soo bëggee dégg dëgg li Père Max Mbargane doon wax, buñ la séentoo fetal da ngay fit, buñ nee da ngay fit nga fetal. Loolu mooy lamb. Lamb ay wor la, lamb jëkkante la, jëkkante nag ku ca jëkk jël.
Mënut a mbaar nga yaakaar.
La 24, ah kay.
Mbaar mën naa am.
La 24 mbaar ak cee mën a am. Madoune Diouf, la 24 xaar ci lépp, ndax ku ñëw ñëw buñ la mbaaree nga dugg.
Fii suuf la, boo duggee pour nga bëri bëri jóg day jafe. Boo sàgg ne mën nañ laa wër ndombo sax, lu ne mën na faa xew. Kon gars yi, open press Siteu ne nañ John Waar la. Kon loolu ñuy nuyu waa John Waar ak île di Saloum yëpp. Waaye Modou Lo xam naa moom fii ci stade municipal Parcelles la koy defee, roi des arènes. Waaye gis naa fi Balla Gaye empereur bi sànq. Waaye boo bëggee dégg dëgg, Omar Kane Reug Reug jar naa jaajëfal, ndax nag sigil na der bu ñuul, sigil na Sénégal. Ndax nag Omar Kane Reug Reug moo dem ba fa nga xam ne mooy Thaïlande, ki gën a aay di champion du monde, mu def ko duma ko mu daanu, mu gagné ko, jël drapeau ba wala ceinture champion du monde ba ci MMA. Kon Reug Reug, félicitation. Man nag Reug Reug lu mu def ci sport du ma bet. Li may wax nag waxuma ko ngir lu ko neex, parce que maa fekke bakkan lay laaj, dama koo topp ci mbapat. Reug Reug daanu na fii ci mbapat, Bébé Diène daan ko. Guddi googu Reug Reug mbaa xam ne ma doon ju fanaandu Ndakaaru, coow la bari lool. Mooy bi ko Bébé Diène di génn di rocceeku raset muy dëpp biir bi. Guddi googu fanaandu Ndakaaru ba set dimanche ñu tegaat millions yu bari. Gis nga kere ba mu ñëwee non dafa yëngu ba sànni Bébé Diène sànni, ma xam ne kii am na lu ne ci moom. Kon Cheikhou Omar, Reug Reug li mu def barki démb, loolu dañ ko ci félicité. Waaye nag di ko wax ne fii la jëm si waat de, te fii am na lu mu fi dajoon. Ku muy bëreel booy ñang lay bëreel de, technicien la, tacticien la. Deer ak a waroo lamb ak MMA, c'est pas la même chose. Comme terre bi ak BRT bi bokkul de, bu ko jaawalee lee ci raay lay daw, li ci tali lay daw. Kon daal lu mën a xew mooy ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Waaye Omix kenn du yow, borom Wokam Omix lébu bu mag bi. Man sax xamu ne lébu nga. Waaye Cheikhou Omar, ah Cheikh Omar, xam nga léegi Guinée équatoriale la dëkk. Non, ek Guinée équatoriale la Cheikh Omar dëkk léegi. Cheikh Omar borom Guinée équatoriale. Ah, Cheikh Omar Guinée équatoriale la dëkk. Ah, fa la dëkk de. Ah déet waay Cheikh Omar, ah déet, man lu may wax ci Baltasar, laajal Cheikh Omar ndax xamu niroo ne moog Cheikh Omar daal niroo nañu loo ci mën a dégg. Kon gars yi maa ngi jox ñëpp dig daje. Waaye Mbaye Babacar, centre commercial El Malick, Madoune Diouf moo ñaw lii. Waaw, moo fi jaar de, maa ngi koy bëggee. Waaye marque bii moom mooy l'animal, de leen ko sol. L'animal a ngi nii, doomi Sénégal ko moom. Omix lébu bi jërëjëf, Cheikh Omar Saloum Saloum bi jërëjëf, Madoune Diouf Saloum Saloum bi jërëjëf. Kon yàlla na ñëpp am jàmm. Waaye may nuyu samay soxna nag, di leen ñaanal jàmm, muy teneng ak aram. Yàlla na ngeen gudd fan, yàlla na ngeen wér ba fekkee njëriñ njaboot gi. Waa olof ne na yenu jàpp caa gën a wóor, mag du dangam talu. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Noonu la demee woon. Kon gars yi, ba élection yi passé.